Waaw, ba tey rek ci ñu wëyal li ñuy wax bale bi, bale conférencier yi ak ñi nga xam ne rek ñoo nekk fii nga xamante ni moo di Touba Milano. Sëñ bi jóge ba Reggio Emilia ñëw teewal daayira ba ci ndigalu Cheikh Mamadou Mountakha, muy yeesal jumaa ji, waaye giri yi ñu beral ko waa Italie. Bi ngeen jotee ndigal li, yéen nan ngeen organiser woo, nan ngeen taxawee, nan ngeen di fexe ba nit ñi jot ci, ak nan ngeen di fexe ba nit ñi maanaam participer ci liggéey bi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xanaa di sant Cheikh Mamadou Mountakha, di wax Yàlla fi yàgg loolu te wér. Bi liggéey bi agsee rek, dañoo daal di tënku ci li Sëriñ Tuubaa waxam ne laa taf'alu shay'an bi xayri isni fal isnu sartun fi qubuli sha'ni. Bu leen def dara te amu leen ci ndigal, ndax ci bu leen def dara te amu leen ci ndigal. Loolu Cheikh Sëriñ Tuubaa wax ne laa taf'alu shay'an bi xayri isni fal isnu sartun fi qubuli sha'ni. Bu leen def dara te amu leen ci ndigal, ndax ci bokk na ci nungu jëf nga jëfe ndigal. Loolu moo tax doo daana engagé woo xam ni li Sëriñ Blaat waxaan rek ne wakaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin, li suñu borom dégg digle mooy wax moo di ne bu ngeen wutalee aw lay ma dimbali leen, waaye tekkiwul ne aay bi day fax ne bu ngeen ma dimbalee ma dimbali, ndax Yàlla kon kenn mënu koo dimbali. Kon dafa mel ni Cheikh Mamadou Mountakha dana wut bëggal aw lay ci jumaa ji, bëgg noo dimbali. Bañ ko yëgee nag, kon ci leen soñu bambara yi bokk yëpp, muy daaru Maam Jaara ak taalibe yëpp, pour ñu taxaw ci liggéey boobu, xam ne agsi na te dana sotti. Yàlla na bokk ci ña koy sottal nag, ndax ginnaaw Sëñ Tuubaa ko sant ni Cheikh Mamadou Moustapha wax ko ne li ba ma fi jógee na nga fex boo yóbbu ma Tuubaa taxawal jumaa ji, boo ko defee de Mamadou Moustapha loo tàmbali dana ko àggale. Bu ñu ko deful nag, xamal ni yóbbu féetuma leen fenn. Loolu nag ba mu taxawee nag ci la rajo Émilie yëpp maa ngi ko góor ak jigéen, mag ak ndaw, ci kenn du leen man ci liggéey bii, ndax la Sëñ Tuubaa waxaan ku ci feeñ feeñ ba faaw, waaye ku ci nëbb nëbb ba faaw. Kon nag fas nañ yéene dañ ci feeñ ba faaw. 313 euros yi daal ñoo ngi ci soñ taalibe bi yëpp, mbokk taalibe bi, ku dégg suñu kàddu nga dem bind ci compte bi, bind ci daayira bi, joxe ci, xam ne suñu faju aaju te àdduna ak àllaxira ci la nekk. Mu gudd mu gàtt daal, loolu mooy tënk bi. Ànd ci yéen ji ma sax fas ñu engagé wu nag, ndax murid mu dafa war a engagé wu rek, ndax li Alxuraan di wax waana lay seen lii seen illa masa waana sa yu safu yara, kenn defalul kenn dara, lu waaye def rek sa bopp. Yal na Yàlla bokk ci ñi nga xam ne nag ba dañuy bokk ci ëllëg suñu sët day wax ni lii de suñu maam yoo ko fi defoon, tey dafa bokk ci sadaqatu jaariya. Li tax mu am solo, dama koy faral di wax moo ne lu ci de doomu aadama bu ko defee bu fu jógee dafay jeex. Waaw, Yonent bi alayhi salaam day wax ne isa tuwafiyat imraatu in xata amala illa fi salaasa, saa bu fi nit jógee léppam day dog ci àdduna ba mu des yet. Ñun ko yett Yàlla Muhammad, loolu lan la? Mu ni wala doon salihan yad'u lahu, doom ju baax ju ko ñaanal, sadaqatun jaariya, sarax boo xam ne day daw muy kër Sëñ Tuubaa yi ak lu jëm ci jumaa ji, wa ilmun yuntafa'u bihi, ak téere yoo xam ne xam-xam boo xam ne da ko fay bàyyi woon doomi doomu aadama di ci jariñu. Kon nag lii day sadaqatu jaariya loo xam ne boo fi jógee sa njaboot du ko doon, kenn du ko doon, waaye liggéey Sëñ Tuubaa te wa annal masaajida lillaahi falaa tad'uu ma'a llaahi ahad. Loolu rek day dellu ci ni kon liggéey bi am na yéen taxaw nañ temm ci ñi rajo mi moom kenn du leen ci man ci saahir ak ci baatin. Jërë mu gudd mu gàtt, loolu rek lañ doon wax, incha Allah. Jërëjëf.
Ay ca murit.